Alaaji. Ndaw si.
Waaw.
Nee na daal ab takk der lay sëyal. Waxul ne moom la doon sëyal de, lay sëyal. Waaye jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund daal, xam naa ni doon a waar. Ndax nee na fa muy sëy, ay collègue am ak ay jabaru collègue am ñoo jékki-jékki singili ko di ko tam dëmm. Koo xam ne da koo xam ñu bokk Jolof gële moo xëy ne leen kii
dëmm la.
Dëmm la.
La ilaha illallah.
Muus la, day suppaliku kaña teg ca.
Oh.
Dama xam seeni cosaan.
Na moytoo soppaliku bëccëg.
Déglu rek.
Ay boy di footballé de.
Déglu rek, ñoo bokk dëkk. Dañ leen di tam. Léegi nag bu ko defee nag jëkkër ji dem ba benn instant moom it mel ni daal seytaane bi da koo commencé mën.
Xel mi xaw a dute.
Amatul tuddante. Dëkkuwaay ba naqaru.
Di fanaan ki soppeeku kaña de.
Eh déedéet te. Ay ñu am ay doom yu baree bare nga naan ay lan. Ish, tamuk dëmm.
Jëkkër jee ñàkk fayda.
Kuñ ci yóbbu tribunal nga daanu.
Jëkkër jee ñàkk fayda.
Tamuk dëmm.
Jëkkër ja.
Yow mën nga maa ëmbal ay doom yu bare bare.
Ah.
Ba jabootama sama kër ñu may tam damm.
Ah.
Ñu lay tam dëmm.
Ah, dégg nga loolu alaaji. Léegi nag ndaw si dem naa dema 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 dem.
Waaw.
Ba bu ko service am waree faj sax mbir mi jurub dégâts. Liñ naan bonjour lay dégâts.
Waa service bi dañoo gëm ni dëmm la.
Ah, en tout cas ba fa ñuy nduggee te ñoom dañoo dëkk dëkk waaye service ñoom ñoo xam nga takk der yi ñooy dëkk.
Waaw.
Waaw, bu ko defee nag.
Kon jëkkër ji takk der la.
Waaw. Déglu rek.
Ah, jëkkër ji nag bu mu doyee di nag.
Déglu rek.
Kilifa def yooyu nag.
Léegi daal loolu la ndaw si wax. En attendant nag ñuy toog di xaar jëkkër ja, même bu dee sax ci grande muette bi la bokk.
Mais kan dëmm la moom fu mu dëkk?
Jabaru collègue am la te ñoom ñoo bokk dëkk ca Jolof.
Di nga ma naawloo de.
Ah, wax dëgg.
Yow bi nga ko wax.
Ah, Simer.
Billahi di nga ma naawloo mbaa ñu bokk mbaa ñu bokk génn camp bi.
Wax dëgg. Waa trafic ñëwuñ.
Mbaa ñu bokk génn camp bi.
Simer. Trafic dañoo ñëw.
Billahi di nga ma naawloo.
Kan ak kan la?
Chimère xarit bi lay waxal.
Daa am xarit bu bees.
Chimère xarit bi lay waxal, mi ngi ree rek.
Talatuñu de.
Mi ngi def main libre di ree rek. Chim reewal ma xool.
Kii de nee na ma kii Kii de nee na ma xanaa kii bañ na ni këram kenn du fa omelette.
La.
Soo Billahi alaaji di nga ma wax ki bañ na ni.
Laa ilaaha illallaah.
Parce que bu dee moom dëkk bi dinaa ci xam dara. Fa mu nekk dinaa fa dem toj fa ay nen.
Alaaji boo fa demee rek ma ñàkk la. Ñooñu dañoo doy waar.
Baax na.
Expresso opérateur africain avec sa 4G. Waaw kay, les cartes gi leer na alaaji. Bàyyi noonu rek. Yow daal dinaa la tegal après. Mais problème bi mooy.
Expresso nag ñoom.
Problème bi mooy.
Ñoom duñ dugal internet, duñ dugal crédit, dëgg dëgg nag ñoom.
Problème bi mooy alaaji. Problème bi mooy yow dama lay junju nga toj kaas yi leeral jàngi. Réew mi yëpp xam ne diwee bañ na nii. Man loolu mooy sama problème.
Non, du ma ko kii, du ma ko kii.
Non.
Dinaa ko kii. Non, dinaa ko kii. Maa ngi nuyu Sëñ maa Ousmane Sy nekk ci Expresso, sama sang.
Mani. Mani.
Boobu.
Allo. Sénégalais ak ñu ay.
Léegi une.
Noo def ñu xam borom nee nii kan la.
Duñ ko xam de.
Kii non kii mais kii kilifa la sax.
Te yàlla mi nu sàkka.
Ñoom ñaar li ñuy gisante gën a gàtt kay dina koy gis xanaa chaque semaine.
Ah bon? Ci télé bi.
Ay yàlla mi nu sàkka.
Nii non.
Nii comme ça fàng nii.
Waaw, fàng nii léegi.
Waaw.
Neen def.
Dégg nga loolu alaaj.
Waaw.
Non, ay mim réew. Ndaw si daal nee na daal keneen ku jigéen koo xam ne ñoom ñaar Jolof lañ jógee ñëw sëy si fii ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, seeni jëkkër nekk ay takk der, kookoo koy tuumaal ne dëmm la.
Ay waay lay illallah, bàyyil baat bi.
Ñu ni déet, mu ni seen mbokk mu ni day jékki-jékki soppaliku.
Muus.
Muus.
Naan ko yow yaay kaña gi. Bu ñu demee di nduggi ba finalement nduggukaay waak yépp moroomu jeeg ya dañ koy xool.
Ndax daane wa kañ.
Dañ ko koy jiin. Te njaboot naag waa ji.
Mi ngi bëgg Mi ngi bëgg ñaaw de.
Dégg nga loolu simeer.
Lii.
Léegi jox ma ndaw si ñuy tam.
Dama amoon problème. Problème bi nag yàgg na, 2005 la commencé woon. Boobu fekk na maa ngi LG Mbao. Août nag, août bii passé laa jóge LG Mbao, sama jëkkër indi ma Colobane. Bi ma indee Colobane nag, jour bu mu indee ba léegi maak moom dañuy jàppante. Ñu mujjee jàppante bërkaati démb, ndaxte moom dina woon naa signé, su ma signé wul dina ma xoññañal ba ma dee. Bu ma waxee loolu nag, ma ne ko du ma signé dara parce que xaw ma li may signé lan la. Ma daal di noppi. Ñun ñaar ñu nekk ci kër gi, mais du ma ko du wax, du ma wax, ñun ñaar duñu waxante parce que problème bi depuis LG la commencé woon, foofu la woon. Léegi nag keroog ma yóbbu sama doom bi hôpital, bindee ko ordonnance, ñu jox ko ordonnance, mu jënd garab yi. Bi mu jëndee garab yi nag ba pare, mu ne ma mu ñu jox ko, mu jël ordonnance bi téye ko. Bi mu ko téewee, xale yi ñëw, ma ne ko laaj leen seen papa ordonnance bi, ma mën a xool posologie bi nu ma koy pour ma mën a jox xale bi garab yi. Mu ne xale yi ne leen ko joxuma ko, posologie bi mu ngi ci ordonnance, def nañ ko ci.
Ma ne ko poids bi laay xool moo tax. Mu ne dem leen ngeen ne ko joxuma ko. Ah, man tamit ma jug, ma ne leen xaar ma dema sama bopp, ma ñëw ma ne ko diw ordonnance bi jox ma ko, ma xool posologie bi pour ma xool xam xale bi nu ma koy joxee garab yi. Mu ne ma joxuma la laa la wax. Léegi bi mu ne ma joxuma la, ma ne ko nag di nga ma ko jox. Ma ne xaaral ma jël saagam bi, ma vérifier, ma yëkkati saag bi seet ordonnance, mu ñëw xëcc saag bi. Ma xëcc ci saag bi, mu ne ma yow dootoo ma xamal dara, tegal sama saag. Bu ma waxee loolu, ma ne ko man soxlawu ma la xamal dara, mais posologie bi laa soxla, danga may jox ordonnance bi. Ñu jàppante ñun ñaar, mu jàpp ma, ma jàpp ko, mu xoj ma, ma xoj ma ba ma oolu, mu soog na soog wàññeeku retourné, daan na doom yi téye leen ko. Doom bu góor bi ne ko papa yow yaa koy bàyyi. Bi ko xale bu góor bi waxee loolu, doom bu góor bi ku mag ki mu soog maa bàyyi. Léegi nag bu ñu jàppantee noonu, mu ne ma dina bu ma jàppee ma jàpp ko noonu, mu ne doom yi ne ko, mu ne wax leen ko mu bàyyi ma. Doom yi ne ko papa yow yaa koy bàyyi. Bi ma bàyyee nag mu bàyyi, ma ne ko nag léegi nag wax bi dafa jeex. Léegi nag man du ma fi nekk yow nga may xoññeñal ba ma dee, du ma ko nangu. Te aussi du ma signé wu ma dara, ndax li ngay wax ma signé ko xamuma lu mu doon.
Moom yan kayit la la doon signal? Lan la la doon signaloo?
Moom daal daf may wax dangay signé rek, dangay signé, te man li may signé indi lu ma benn papier na ma signé. Su indi woon papier de verse na ma signé sax ma mën a comprendre, mais non non non, danaa maan rek dangay signé wala ma xoñoñal la ba nga dee. Ma ne ko man nag moom sama jëkkër ci boppam.
Sa jëkkër ci moo la doon wax loolu?
Ma ne ko man nag doo ma xoñoñal ba ma dee, pour nga xoñoñal ma ba ma dee du ma ko nangu. Boo ma naree yow xoñoñal ba ma dee, man tam boobaa bala nga ma koy def dinaa wut ndox ma sotti la ko. Man maa ko wax loolu parce que li may dund ak moom dafa métti, dafa ma poussé ba foofu. Mu xoj ma ñeenti fan ma am problème, munu ma wax, sama loxo bi sama genn maa la gi yëpp di metti, te terewul damaa toog rek.
Lépp yaa ngi ci kër gi di sëy ak moom?
Lépp maa ngi ci kër gi, mais man yàgg na ñun ñaar sëyatuñu ndax ay wax, ndax wax yu jóge LG yi mbaaw yu ñuy bañ ma wax, ndax damaa nekk LG yi, lii mooy indi problème bi. Damaa nekk LG yi depuis 2005, ñu may tam dëmm, ñu ne man dëmm laa, damay lekkaate, ku dee si camp bi maa la rey, man maa leen di feebar. Balaa ñu doon wax loolu nag dañ ne sama jëkkër la ñuy wax, mais ci man la ñuy jaar ak njabootam pour am ko moom, xam nga.
Sa jëkkër wax yooyu moo dem ba poussé ko, moo tax seen sëy neexatul.
Wax yooyu bi mu amee man dama ko nànkaafu, dama ko wax na si wax, mais moom waxu si. Musuma dégg aussi moom mu wax si. Ma ne si caserne bi rek maay dëmm bi daal lañu wax, man maay dëmm.
Yow xanaa dafa am ay jëf yooyu jëf yoo xamante ne nii nit du ko def.
Man koy jëfuma dara. Ñoom li ñu wax dañ ne sama jëkkër la ñu amal problème, léegi ci man lañ koy fayu. Ñu ne léegi moom suñ ko tamee dëmm jaxase ko ak jabaram, réagirul, dañuy wëlbatiku ci jabar ji, ci njabootam pour ñu am ko jot ko. Léegi na si lañ wëlbatiku. Jour bi ñu ma waxee loolu, wax ma ki ko wax si caserne bi, damaa dem ba kër kooku, damaa bañ a tudd turam, mais maa dem ba kër kooku, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko man de dañ ne ma yow yaa ne man dëmm laa max sama jëkkër.
Yaru ko, bul tudd turam.
Mu ne ma ne ko man est-ce que xam nga ma? Mu miim ne ma xamuma. Ma ne ko yow war nga ma xam, yow boo ñëwee fii taxaw nga ne yow ñun ñoo bokk dëkk, man damaa nekkoon ci dëkk ba, man ak suma ndey ak suma mag bu jigéen ñuy cagatu di xeesal luye suñu néeg, oto yi duñu dër dëree, tey nga ñëw taxawaat fii nga ne ñun ay man dëmm laa maa sama jëkkër, kon yow war nga ma xam.
Kon kooku yàgg yàgg na di yàq sa der ci caserne bi.
Waaw kay, moom yàgg na di yàq sama der ci caserne, parce que saa yi bu ñu dajee fu ñuy nduggee wala ñu jënd jën day wax moom moo tey di wax lu nekk ci caserne bi, moom moo ñu xam li jéeg ji wax yëpp, moom moo leen koy wax.
Kooku tamit jëkkëram gendarme la.
Kooku tamit jëkkëram gendarme te Jolof la dëkk, comme sama jëkkër ni mu dëkkee Jolof, Daara Jolof lañ dëkk. Léegi bi loolu amee sama papa woo naa ko, expliqué ko, wax ko xale bu jigéen bi ni mu tudd, wax ko ay mbokkam. Moom bi ma demee si moom nee naa ko man say mbokk yow xam naa leen, ndax ñoo ma yar ci école bi sama papa doon jàngalee. Mais nag kam nee nga xamoo ma, amul problème, maa ngi dem. Sama jëkkër tukki ñëw, ba tukki boobu ba mu demee, ba muy demee lu ne wax nañ ma ko, te daw damaa muñ rek, ndax daf na ma woon rombal ma leen, ma leen di romb. Mu dem ñu continuer affaire bi, su ma leen rombee ñu naan yow dawa goog yu kenn xamul. Ma dem Touba ci sëñ Mourtala mu sëñ Fallou, ba ma demee ma expliqué ko problème bi, ba may dem tàggoo ma ko moom mi sama borom kër. Dama yegg si bu ma ba ngoon sëñ Mourtala dugal ma, ma dugalee ma nuyu ko jàmm sant ak moom, ma ni ko man de la sa soxnaay taalibe ba dem Darfour, mu ne ma tam dem Soudan diw, ma ne ko waaw. Sëñ Mourtala yëkkati portable am woo ko ne ko sa soxna saa ngi fii ak doom yi, ma ne ko Mbàkke de billaahi bu may ñëw fii tàggoo ma, mais sonn moo tax ma ñëw fii ndax problème bi. Ma wax ko, bu ma ko expliqué sëñ Mourtala ne ma lenn laa lay digal, romb leen. 15 at ma leen di romb, saa yi bu ma leen rombee su may ndugg ñu naan c'est le monde à l'envers, dëmm yi dañuy lekk jaxut, dëmm la day lekkaate. Kii moom mooy soppaliku kaña gi, mooy kaña bi si camp bi di lekk nit ñi. Kii mooy soppaliku muus mi, moom muus la, ndeyam muus la, ay dëmm lañ dañuy lekkaate. Sama jëkkër musul wax. Suñ avortement yi ñu ma defal maa ngi këyit yi, curetage yi ñu ma defaloon gaañ ma maa ngi këyit yi. Fu ma dem hôpital du ma faju, ñu bañ ma faj ba benn sage-femme moo ma woo ba ñëw mu ne ma xam nga lu ma bëgg, nee sa jëkkoon léegi nga am solution. Soo ko waxee loolu di nga am solution, parce que les gendarmerie ñoo la ko def. Soo amulee solution, sama numéro téléphone moo ngi ni ak turu ki ma lay booleel, nga dem si moom mu fajal ma la te Yàlla sunu borom rek tax.
Leen De xamal naa la ko de.
Waaw, léegi léegi.
Ñaari mbir a ngi nii de, xam naa
Non, bii moom après lañ koy laal, laalaguñ ko. Dama bëgg nga ni ma ana Nafi.
Nafi man?
Nafi, suñu Nafi.
Bi réeroon vendredi.
Waaw.
Nafi feeñ na. Nafi alaaji feeñ na di.
Na fi man?
Nafi xale boobu ñu doon wax naan jëkkër jee ko jëlee jëlu ko. Yaay ji daal en tout cas wax na, enregistré nañ fi jëkkër ji, enregistré waat fi papaay Nafi ak yaayu Nafi. Njaboot ga toog nañ, déglu ma alaaji, waxtaan nañu buñ ko teg parce que waxtaan nañ ba jubóo.
Buñ ko teg kay.
Man après alaaji, man damaa tiit.
Nee nañ waxtaan nañ ba jubóo.
Ah, ba ñu jubo, daañu jubo.
Te seen wax yooyu ñu fa wax.
Moo tax gis nga wax bu amee rek dalal rek.
Bis buñ ko tegee fii de.
Ah, kenn du ko teg kay, ndax jubóo gi moom am na. Sant yàlla rek. Wax jooju kay gas ba mu xóot suul.
Waaw, déedéet, waaye nag ñoom.
Gas ba mu xóot.
Ñoom même bu ñu waxul waxu juy xajamal alaaji, war nañoo ñëw aussi leeral nit ñi. Ne leen Nafi fii la nekkoon ak lii ak lii.
Ok.
Ah.
Ok, ñu xam fu Nafi nekkoon.
Ah ah.
Nafi daal mu ngi ci loxoy jëkkëram.
Fa la nekkoon kay.
Ah.
Loolu kay amul sax wax, ca loxoy jëkkër la ne woon.
Xale yi Diggante bu ngeen leen mayee diggante bi dagan, comme bu ngeen leen dagane, bu ngeen ko gaawul daganal ñu maasante, bu leen ko daganalee bàyyi leen leen ñu maasante te ngeen xaar la ci des nga ci kanam. Loolu daal lay digal nit ñi.
Nafi daal feeñ na.
Kii de nee na mosul jooy ci tës bi, waaye tey lay doog a jooy. Sama benn sœur bu nekk Italie. Nafi daal leen xamal naa la ko alaaji. Muy jëkkër ji, muy yaay ji. War nañoo dellusiwaat fii wax nit ñi nan la Nafi feeñee. Waaw, parce que aussi mënoo leen a topp ay nit, xam nga li ma la.
Waaw.
Ñu nekk ci mbir di wër, nekk ci njaaxle di wër, nekk ci njaaxle ba mbir mi feeñ. Dégg nga, goro bi ñëw wax. Jëkkër ji tamit wax. Goro bu góor bi it waxaat. Ñu ne Nafi feeñ na. Waxtaan nañ ba jubóo léegi, enregistrement yeeg yooyu noonu yëpp, ah. Gas leen suul. Mais war ngeen ñëw wax nit ñi kay ne leen mujj naa feeñ, fii la nekkoon.
Ah, baax na.
Waaw, quand même.
Wala.
Quand même.
Parce que xam nga kii ma nga nii nekk Italie di jooy. Dégg nga loolu alaaji?
Ndax
Tës bi dafiy ne, tës bi dafiy nekk. Day jàll, ñii di jooy, ñii di naqarul, ak ñoo xam ne dañ lay yónnee message naan la lii saa fan la mujjee.
Lisa moom ba tey feeñul moom.
Ah.
Ba tey feeñul, waaye daal Nafi feeñ na te ci loxol jëkkër ji la feeña moom.
Loxo jëkkëram la feeñ.
Foofu la feeñe de. Ci loxol jëkkër ji la feeñe.
Jëkkër ji sàcc ko woon, nay leer rek, jëkkër ji sàcc ko woon.
Voilà.
Jëkkër ji sàkkul, jéemu ko woon sàkk.
Booy bi indi sama caabi ji alaaji.
Ah waaw kay, noonu gën de. Allo.
Alaaji nag.
Ah, Sumer Diop.
Am comme dossier bi tëb nañ ko, bàyyi ma tëb ko rek. Dossier Nafi bi.
Dossier bi, non, dossier Nafi bi.
Parce que ba jour bi muy feeñ, mbay seen wëndeelu mu ne.
Gisu ko. Kan, jëkkër ji? Jëkkër ji de dafa nekk dëkkandoo yi samay goro, waaye daal loolu daal teewul daal waroon naa dikk wax ne waaw dégg naa sama goro, wala même bu waxul ci rajo bi sax mu expliqué ñu nañu nii la feeñee ak nii ak nii. Ñun léegi alaaji bu ñu nit wooyee ci suuf nañu ana nan la Nafi mujjee. Ñu ne ko Nafi kat nii la mujjee ak lii ak lii ak lii ak lii.
Alaaji.
Fatou Bintou Mbodj alaaji nee na daa réer benn mbuus bu weex bu def ay yére ci benn taxi. Ko gis nag na nga woote ci 76 755 66 64. Kii moom mi ngi tudd Mamadou Ba, toll ci 28 ans, dëkk benn tali, daa réer depuis 2014. Ah, 2014 ba tey. Yaay mu ngi tudd Mariama Siré Diallo, papam Mamadou Alpha Ba. Ko gis na nga woote ci 78 509 57 95. Voilà, Khadiba, présidente femme ACT HLM Paris, ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi masawu nag. Nee na ñoom Fatim Diédhiou muy jigéenu Pastef yooyu, nee na mi ngi leen di masawu bu baax. Waaw alaaji, nga ni?
Dama ni maire bi ñëwoon fii di wax.
Waaw.
Wax ni doom ja dem na.
Waaw.
Ak façon bu tiitlu.
Waaw.
Ñun nañ leeral auditeurs yi. Doom ja mu maye woon.
Waaw.
Waa ja mu ko may.
Waaw.
Moo def ay pexe ak jabaram.
Waaw.
Jabar ja dem fekki ko. Ba ñu ko mayee, dafa am ay charte yu ñu ko tegoon ci ay laaj waru gar. Waa ji amu ko te nobante naag doomam ba ñu may ko ko. Doom jëkkër ja woowu jabaram, jabaram dem mu yóbbu ko comme jébbaluñ ko woon, mu jébbaloo jabaram. Yaay ji dafa ñëw ci ñaari condition. Def semblant comme doomam dafa réer, waaye xam na ni doom ja defuñu ko lu maal, jëkkëram a ko jël. Façon yuuxu la ak exigence yoo xam ne xëy na amu ko woon. Li leer tey dëgg tey xibaar bi moo di ni yaay ji may na ko ko, jëkkër ji jël na ko. Léegi la ci des ci ay warugar ñu seq ko, jëkkër ji xëy na bu ko amee dana ko jox. Du loolu mantu la.
Waaw.
Léegi nag maire yi nag bàyyi leen bu ngeen may seen doom yi di ci topp di ci laxas jaan. Jigéen loo ko jox doyu ko, waaye comme maye nga ko nag te kii tubarkàlla bokk maye bàyyi ko mu këfin.
Am déet, Am déet, alaaji.
Mooy dëgg de.
Ah, dëgg dëgg.
Waaw.
Yombalal xale yi sëy yi.
Yombal leen xale yi sëy nag.
ndax ñu mën a takk.
En tout cas daal.
Ay leen
Yombal leen sëy ndax ñu takk. Xam nga sëy léegi réew mi, léegi réew mi ngi commencé ci 1 million jëm kaw.
Waaye waaye ma ne
Te doom jigéen ji nopp na ko.
Nga loolu fi réew mi toll, alaaji.
Waaye ma ne dama ne.
Yombal xale yi mbir yi.
Waaye déglul alaaji.
Bëyu nijaay ak reeru dëkk ba.
Ma ni déglu ma expliqué la.
Musóoru bàjjen.
Musóoru bàjjen, alaaji, ku la
Lu leen lan lay laaj.
Ku ma laaj musóoru bàjjen dootuma ko
Alaaji, lan lay laaj? Xoolal, boo mayee may gu njëkk pare, wareef yi lay laajaat day eggaat 500 000.
Rasulillahi, mais
Te yow nga dajale ba am 300 000 pour takkee ko jabar, ceet ak lépp ci la bokk.
borom 60 ans bi
Waaw, alaaji.
Ñaata yoon lañ ñëw fii dañu ñaan matelas pour tëral ci seet.
Alaaji.
Borom 60 ans bi muy wut, yàlla xam na na ma laaj loolu seen.
Waaw alaaji, déglu ma
Ah, borom 60 ans bi kay moom defal ci moom wareef.
Xam nga man lan moo ma jaaxal. Yow, ah, man de xam naa ne góor ñi tamit, alaaji. Xam nga liñ naan mag aussi, vraiment loo ko teg daal mu d'accord ca. Dagan na. Loolu sax ñun sax nit ñi dañ ci war a maandu, ñi nit ñu bàyyi leen. Ñoom ñooñu. Ñii di ñëw fii yëpp naan la ay dañoo bëgg matelas. Ngir vraiment damay céetal. Defe ne nii bu soxna si ñëwee amul fu mu tëdd ak yooyu, alaaji.
Tëdd ci suuf.
Man ñooñu dama naan la grand. Lalal basang.
Wallahi.
Xam nga association lalal basang?
Ku ci jaaru set.
Xam nga ko. Ah, bu ñoom day ami Juuf notaire.
Lalal.
Dama naan la lalal basang. Déggoo ma de, alaaji.
Wallahi.
Grand, lalal basang. Ah grand de, man dama ñëwoon vraiment ma yoroon 150 000, bëgg ku ma mottali 50 wala 150 000 pour ma mottali, parce que man lii lañ ma laaj ci waru gar ak dugg na fee gën a. Xale bi bu dee bëgg na la. Waajur yi dañ lay may soxna. Te yàlla tax ci farata yàlla sunas Muhammad. Jëluñ seen doom ji def ko marchandise di ko jaay.
Ko jaay.
Soo leen joxee 10 000 nañ ci jënd guro may la ko. En attendant les événements. Ñu baree bari, alaaji, fii ci meru gàddu la ñu njëkke. Jékki-jékki laal éponge.
Wallahi wala.
Jékki-jékki laal lalug weñ. Laal bu bant simple. Xëy benn jour wàcceel madame chambre à coucher.
Lalu xëy.
Waaw. Bu 2 millions.
Tey ñu ngi ci ay immeuble.
Jékki-jékki di ko tabaxal kër ak nangam sangam.
Lalu xëy.
Waaw. Sëy 10 at, 20 at, alaaji, teraanga ju ne xëj na fa.
Ju ne xaj na fa.
Dégg nga?
Ju ne xaj na.
Sëy wu am 40 at. Déggoo ma de, 50 at.
Ah.
Teraanga wu doom ju ne xëj na fa.
Wallahi maa la ko wax.
Gone juddu na fi laa lay wax nii. Ba tabaxal fi tekki fi, waaw. Tabaxal la fi kër, jëndal lay oto, yóbbu la ay màkka ñaari yoon, comme que loolu mooy tiitaru waajur yi. Dëgg la wala dëgg?
Wallahi.
Waaye yow nga ñëw nga ne ma jox ma 150 000, may grand doom may 50 000 jënd yéen nii kenn waru koo encouragé. Kii bu la bëggee may jabar kay nga joxe lii yëpp. Ñu ne la yeneen bagage yi ñuy laaj. Yeelu maam.
Waaw.
Yeelu bàyyi. Mu sóoru bàjjen. Affaire bi alaaji bëgg a yegg 300 000.
Déedéet.
Doo bàyyi.
Ok.
Te fekk may woon ko may gu njëkk ba pare.
Waaw, damay bàyyi de. Maa lànk laay wax.
Waaye nañ yeggali si weer.
Maa lànk laay wax.
Kaay kaay kaay, ñëwal kooku.
Boobu laa njëkk bëgg ñëw tëdd.
Sage-femme bi prouvé ne que ne yow boo feebaree ba dem ci camp bi, ñoom dañ ñoom au lieu ñu faj la, mais dañ lay gën a indi feebar.
Duñu ma faj parce que li foofu la ëmb bi de, foofu lañ may bindalee lu yàq ëmb bi. Ma dem Médina, foofu lañ may curetage, fa lañ ma curetage woon, gaañ ma.
Ñooñu même fi nga dem Médina foofu noonu, gendarme yi ak seen i doom ak seen i jabar ñoo fay fajoo.
Waaw, mais su ma demee, man li ma bëgg, man su ma wutee imputation bi, comme si ñoom dañu may jiitu man fi ma war a dem, ba nga xamante ne su ma ñëwee, man li ma bëgg duma ko am. Léegi nag bi ma sage femme boobu waxee loolu, ne ma waxal lii sa jëkkër.
Sage-femme bi fan la nekk, ci camp bi?
Non, sage femme bi ci benn district sanitaire la nekk. Ma dem fa parce que district boobu bi ma sonnee ci dem principal te aw ma solution, ci district boobu laa doon dem. Sage femme bi ne ma tey maa lay wax man dëgg bi, lii ma la wax ni mooy dëgg bi. Soo ne sa jëkkër di nga dem, di nga am solution. Suñ la fajulee man nga ñëw, ma am ko ma la boolee, jëlal sama numéro téléphone, kooku fajal ma la tey.
Actuellement nii yan yow yan feebar ngay subir yoo xamante ne nii ñoom ñoo la ko teg?
Fu may metti nii depuis si curetage boobu ba léegi moo may metti. Des fois damay toog semaine duma togg. Suma doom yi ñoom laay jox xaalis ñu nduggi, suñu wàcc def ko seen sac indi ko pour ma mën a toog ci kër gi leen toggal. Su ma mënee nag danaa góorgóorlu ba bu ma génnee si mbedd mi nit doo xam ne man mi feebar naa, dinaa ko góorgóorloo noonu, ma dem nduggi ñëw togg suma doom.
D'accord, fu mu nekk nii ana sa jëkkër?
Mu ngi fi, moom moo ma porté plainte, moom moo ma porté plainte.
La moo tax mu plainte la?
Moom li mu bëgg mooy man, pour man li ma jàpp, moom dafa bëgg man ma tas, ndax ñoom nee na dañoo am ak moom problème te ci man la ñuy fayu, mais li ñu fayu ci man moo bëri.
Sa jëkkër Ban problème la am ak collègue am yi?
Problème boobu nag moom laa xamul. Man miñ ne man lañ koy fayu ak ci ay njabootam, man loolu moom laa xamul.
Ok, sa jëkkër moom taxaw na mu ne la dafa am problème ak ay collègue am?
Musul am.
Kon est-ce que loolu réellement loolu am na?
Mënuma cee wax dara parce que wóoruma, damay dégg rek.
Léegi nit ñi nga xamante ne maanaam jàpp nga ne ñoom li la dal ñoom ñoo la ko teg ak wax yu ñaaw yi ñu lay wax, dañu la sa jëkkër dafa am problème ak ñoom.
Waaw, su ma leen rombee si mbedd bi, loolu la ñuy wax: kii bàyyi koog ñun ñoo ko gën a wëyu. Liñ koy wax lépp si jëkkëram dafa mel ne dégguñu. Kii dafa réew ba dof, waaye dina xam ne lépp ci moom lañ koy fayu, du ko fi jure fii teng sa benn bal du fi bonde ba ñu def ma loolu lépp.
Kon jàpp nga ne yow li la dal yëpp sa jëkkër moo tax ñu la koy teg te sa jëkkër soutenir la?
Waaw, moom soutenir ma, parce que bu njëkk su nit waxaan dara, man damay ñëw ma wax ko. Ma dem ba mu yàgg mu ma gis ne moom dafa dem mel ne ku collaborer ak ñoom. Écoute téléphonique maa ko wax tey ne ko gendarmerie dégg, dañ koy def sama téléphone. Fu ma tourné dañu may wër, mel ne kuy wër kuy jaay dorog wala kuy jaay yamba wala un grand voyou. Bu ma génnee am na ñu ñuy yebal suñu koñ ñu taxaw fa, ñëw naa, dugg naa, génn naa, fii laa jaar, fii laa dem, moom lay dund ba léegi. Amatuma, ma mel ne man amatuma liberté, aw ma sañ-sañ si dëkk bi. Te wax bii nag moom lii seen kër la njëkke, seen kër.
Moom
Moom mii sama jëkkër. Ndax bu ma yóbboo seen kër, seen yaay daf na ma carrément, seen yaay mu njëkk na ma dëmm bi dangaa ñëw fii pour lekk ñu. Ma dem waxe ko sama papa. Keroog laa musa réclamer. Suma papa woote ba woo benn jarbaatu papaam, moom mii gendarme la en retraite, mu ngi may dina ma dégg. Kooku ñëw ñu taaj maire bi, ñu laaj ko. Papaam ne ko waxal, maire bi waxul. Papaam ne ko tey lañ la mës a sosal loo waxul.
Léegi yow ñi lay tam dëmm yëpp la moo tax porté wu leen plainte?
Jéem naa ko, dafa sottiwul, ndax fu ma dem rek xam nañ ko, ndax ki lay def écoute téléphonique di la déglu, foo dem xam na ko. Ñoom dañ ne ñoom écoute téléphonique yooyu ñu def di ma déglu, ñoom ñoo tey def ma ko.
Wax nañ la ko ba nga dégg?
Barke Alxuraanul Karim, ne ma parce que sama jëkkër moo jël suñu numéro ay famille joxe ko gendarmerie. Sama jëkkër kan la jox suñu numéro téléphone sama famille ba ñun ñu déglu, ñun ñu ñàkk liberté ci biir réew mi, mel na ñun duñu ay Sénégalais wala dëkkuñu ci réew mi. Man lii mooy sama problème.
Actuellement nii nekkatoo LG Mbao?
Nekkuma LG Mbao, août laa fa jóge, parce que dañ ne woon dañuy defar bâtiment yi. Biñ defaree bâtiment yi ba pare, keroog ñëw na mu ne xale yi nañ dem ñu raxas, parce que jox nañ ko clé bi. Xale bi dem na ànd ak moom ba raxas ba pare. Léegi nag ci diggante bi nii ci la profito moom pour ne daf may pour porter ma plainte, ne man maa dem, dafa dem police su HLM la dem, ne man damaa ne ko dama lay soode. Su ma waxee mu naa man dama lay enregistré. Ma ne ko man duma la enregistré, man rus naa la enregistré, waaye loo ma wax dinaa la ko delloo. Man li ma lay delloo ba yewoo yow nga enregistré ko, amul problème. Mais lépp lu ma gendarmerie def maa ngi këyit yi, du ma ko nëbb. Sama doom bu góor dañ ko xarfal gaañ ko ne ñoo tey. Ki ma ko wax, sage femme bi ma ko wax, ci biir caserne bi la nekkoon, jabaru gendarme la. Ma woo ko.
La avoué carrément mu ne la moo tey?
Ñoom ñoo koy wax. Su ma demee
Bi ñu xarafalee sa doom bi ba gaañ ko, bi nga demee ba waxoo ko, daf ne la maa tey la la tontu?
Biñ ko xarafalee ba gaañ ko, man xaw ma woon ne xaraf bi am na sikk. Damaa toog 3 weer xaraf bi wérul. Ma woo ko ne ko diw, mu ne ma ah. Ma ne ko xale bi ba léegi 3 mois xarafalam bi wérul. Diw de, diw sage femme bi ci camp bi nee na ma xoolal na ma xale bi, nee na ma xale bi lii ñu ko def, gendarme yi ko def, su ma leen porté plainte dinañ leen tëj. Léegi nag moom nee na ma suba naa ko indil xale bi Roi Baudouin mu xoolal ñu, xoolal ñu ko foofu. Mu ne ma non, xaaral ma woo ki ko xarfaloon parce que c'est mon ami. Woo ko, xaw ma nag lu ko waa ji wax, mu woowaat ma daal ne ma waaw, nee na garaawul, dina ko faj léegi léegi mu wér, amul problème. Mais
Boobaak léegi xale bi wér na wala wér?
Xale bi su guddee da daan def awra bi da daan neewi. Su neewee xale bi da daan jooy guddi. Su xale bi jooyee guddi damay ñëw yee ko, ñëw xool xale bi, ñëw na ko diw kaa xool.
D'accord, boobaak léegi ñaata weer la?
Loolu def na 15 at. Xale bi léegi su xale bi am na 15 ans.
Xale bi am na 15 ans. Est-ce awra bi baax na wala baaxul?
Awra bi boo ko xoolee ni mu toll ngay xam ne lii baaxul.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy moom moo ma takkoon, saraxuñ ma ko, yàlla waa nusuwuma woon. Konte su ma indee si béréb ñu may tam dëmm di ma tam nooxoon na man ak sama yaay ay dëmm lañ, dañuy jaxase sama famille, dem ba tëngee jéem a dëkk ne ñun ay dëmm lañ, ku dee suñu koñ ñun ñoo la lekk. Te moom mu ne si biir caserne bi ñu di ma ko wax di ko wax lijjantiw ko. Loolu laa bëgg xam lu ne. Su ma bëggee fase na ma fase, mais bu ma sosal la ma gendarmerie def na du ma ko wax nag, tey dinaa ko wax ndax du ma seen dëmm. Am na ay mbokk ñu ngi si dëkk bi, sama nee nañ sama ay mbokk duñu wax duñu jug, kon fa ñu def sama ay mbokk xam nañ ko. Sama ay mbokk nag comme duñu wax te aw ma mbokk doxandéem laa daal ci biir réew mi, te man maay dëmm biñ ne man maay dëmm bi ci biir réew mi, te gendarmerie nee na bu ma du ma ko wax, dama koy wax nag, fii laa koy wax si ba fi sii di nekkee fële laa fa njëkkoon dem. Keroog ba ma demee mënuma dugg, adresse ba ma sii di joxoon ak la ma binduloo woon yëpp maa ngi ko bind, yëpp maa ngi ko denc. Damaa sonn moo tax ma ñëw fii. Porté na ma plainte nag, dem naa wuy ji, wax naa leen la ma leen war a wax, ñu ne ma moom moo la accusé, nee da nga koy sotti ndox. Mais lii mu ma wax moo tax ma wax ko lii, parce que damaa sës, damaa sonn. Fu ma dem di lijjanti problème bi jiitu nañ ma fa. Bu yàggul laa demoon AJS pour lijjanti problème bi, day mel ne dañu maa téye, du ma mën a jug, du ma mën a lijjanti dara mu sotti. Su ma demee tribunal dinañ fexe dem fa récupérer sama ay këyit pour wax bi du génn. Du ma seen dëmm, na nit ñi xam ne du ma dëmm, dañu ñoom ñoo ma créer seen problème, indil ma problème ci lu ma xamul lan la. Jërëjëf, sant naa la, gërëm naa la bu baax a baax, gërëm naa la, merci beaucoup, gërëm naa waa Zik FM yëpp, yal na leen Yàlla fay.
Après yónnee ma yónnee.
Nu Yàlla musal ci tuuma. Bu ñuy tuumal suñu moroomu gor, ñu xool bu baax lu ñuy teg ci deram.
En tout cas diw dëmm la ak diw day jaay boppam day.
Tuuma dafa metti.
Diw dëmm la. Diw day jaay boppam.
Aka ñoo ci gaaw. Diw dëmm la wala diw day jaay boppam, dañ cee gaaw.
Man waxuma sax affaire tës bi, alaaji. Képp koo xam ne daal mën nga ko dimbali te Yàlla tax, nga daal di koy dimbali. Ku mën a def médiation nga def ko. Mais dama ni tuuma laa wax, tuuma. Tuumaal nit ne nitu guddi la, alaaji.
Aka metti ci gor ñu tuumal la.
Mos naa dégg Al Amin mu ne maamam dee wax na ci lu leer. Jàpp nit ki tuumaal ko ne ko dëmm la, alaaji. Safara nga jëm de. Tiim nit ne ko yow da ngay lekk nit. Allahu akbar.
Na ko naawlo.
Njort. Dama am njort. Dama am njort. Dama am njort. Ne daaw demee yére bi mu sol moomu ko. Da koo sàcc. Rek ma ne mantulaay yére bi daaw da koo sàcc. Parce que dama njort ne warul mën a jënd lii.
Wutu am njëg gi.
Xoolal loolu, alaaji. Nga imaginer benn affaire nii rek. Comme li maître Moussa Sarr wax ci Guy Marius Sagna. Ne dañu ko arrêté ci benn mbir boo xam ne yow loo xalaat nii quoi, ni est-ce que.
Est-ce que diw bi du sàcc?
Waaw, est-ce que diw mii du nangam? Rek nga ñëw toog nga ne diw sàcc la. Yow loo njort, alaaji? Comme suñu waajaa mbër mu deewoon ma. Seede yow. Waaw loolu, alaaji, moom mooy lan?
Daanaka mook paa ba ak ndumbe yam. Paa bi jëkkër moom ndumbe deewoon.
Ah. Waaw, mais est-ce que imaginer nga ma loolu? Ah, wax lu dul dëgg nag, dëgg dëgg fa Yàlla nag, alaaji nag, am na ci même réew.